Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Serigne Djily TV, di fi taataane xam-xam yu am solo yi nga xam ne day bàyyikoo ci fawaidul asrar, te mooy njëriñ yi nekk ci mbirum lasraar ak ya ca aju ak xam-xam ya mu làmboo yépp. Rawatina yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy topp ci mboolem plateforme yi ñu ne, muy TikTok, muy YouTube, muy Facebook, bu mu ci mën di doon, wéy leen di abonné te di yaatal ngir ngeen di mën a jot li nga xam ni moo di jataay yu am solo yi ñuy laabirante ak yéen. Tey nag ñu ngi ak Serigne Djily Abdul Qadir Ba, fas yéene dikkaat ci jataay bu am solo bu ñu fas yéene waxtaane ci rab. Rab nag, mbokk yi, tey danañ ci waxtaan ay tomb yu am solo, waaye laata loolu damay bàyyi sëñ bi nuyoo, ñu door a dikk nag ci tomb yi ñu war a waxtaane, door a dikk nag ca faram fàcce. Sëñ Djily, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ Moussa, di wax mbokk yi ñuy déglu ci internet bi, comme ni nga ko waxee rek, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziyaara, rawatina na ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi di fi taataane xam-xam. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, kooku mooy Serigne Djily Abdul Qadir Ba. Kon wéy leen ni ma leen ko waxee rek, di topp seen bi nga xam ne mooy Serigne Djily TV, rawatina ñi nga xam ne dañ ciy topp ngir taataan xam-xam bu am njariñ te mu wér lool. Sëñ Djily, laaj bu njëkk bi nag damay dikk, wax ji dafa bari lool ci diggante rab, jinne, cheytaan. Léegi mal farqu bayna jinn wa cheytaan wa rab? Léegi lan moo tàqale jinne ak seytaane ak rab? Ndax am nañ wuute wala amuñu wuute? Tey moom dars boobu dañoo bëgg tomb bi ñu war a jël moo ciy jiitu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw, li nga laaj day yitteel na nit ñi lool, te it mel na ni coow li bari na ci. Waaye nag coow li li muy bari bari bari, li rab di yàq ëpp na loolu, ndax Alxuraan ci boppam moo ñu wax ne inna shaytaana lil insaani aduwwun mubin. Maanaam seytaane kat mooy seenum noon, te seytaane ci jinne yi la bokkoon, kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbihi. Alxuraan wax feneen ne in huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi xatta xiin. Kon ku jinne di jàpp di ko sadd, Alxuraan tudd na ko ci ay barab yu baree bari, te lu yàgg la ba daanañ ko tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daan wax waxyu. Bu jàngee ci soratu Noox, fi Alxuraan di wax ne innahu kaana rijalun min al insi yacuuduuna bi rijalin min al jinni fa zaaduhum rahaqa. Maanaam nit yàgg naa jëflanteeg jinne ci jëflante yoo xam ne suñ borom tere na ko. Loolu benn benn la ci. Kon seen relation yàgg na. Am na fa Alxuraan waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugalee jinne yi ci diine, wax nañ ne ña leen jiitu woon bokk na ci Abu Yusuf. Da mel na ni kooku ba léegi mi ngi dund. Am na fa Alxuraan wax ci suratu Nuh: wa inna minna salihun wa minna duna zalika kunna taraiqan qidada. Kon loolu lu wér la ci Alxuraan, lu yàgg la, te it ñoo jiitu doomu aadama, ndax fi Alxuraan waxee ne wa ma xalaqtu jinna wal insa illa li yabudun. Alxuraan fu mu tudd jinne rek, fu mu tudd nit rek ak jinne, jinne lay jiital. Xañ na duñ ko lor rek, maanaam fi jinne bàyyi ko ak seen bind na muy mel, lool rek doy na émission, waaye nag dañ ciy joxe ab tënk rek ak fàttali nit ñi daanaka ak loo xam ne ni danañ ko mën a jàpp ci jinne. Kon jinne lu sax la, lu am la, te relation ak nit dafa yàgg, dafa yàgg. Relation bu ne am na ko ak doomu aadama, ndax boo seetee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jinne dana daw wala seytaane dana daw ci doomu aadama nit deret di dawe ci biir nit. Kon nga xam ne kooku sori na ci nit. Waaw, maanaam boo xoolee xadis yi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci diggante jinne ak seytaane ëpp na ay junni. Alxuraan tamit lim wax ci tudd seytaane, lim wax tudd ci jinne, kon kenn xamoon num toll. Kon loolu lu am la, lu yàgg jaxasoo ak doomu aadama la. Dëgg la, coow li bari na ci lool nag, waaye mën naa ne lépp loo xam ne day gàllankoor doomu aadama, moo xam xam na ko, moo xam xamu ko, Mën naa ne 90% yi ci diggante rab la ak jinne ak seytaane. Seytaane nag buñ koy wax mooy iblis, mooy iblis. Iblis ci boppam jinne la. Waaw, du maami jinne yi nag, ndax jinne yi jiitu nañ ko. Xañ na yéeg gi ko suñ borom yéegal ci asamaan si, jegeelal ko boppam ba mujj mu dàq ko, moo tax mu am ci ak ràññeelu suñ borom beral ko turu boppam, tudde ko seytaane. Moom it moom ay doomam ak i sëtam ak ñim yilif ci jinne yi ñuy dox ci ndigalam. Ndigalam nag mooy nuñ mën a yàqe doomu aadama ak nim koy gàllankoore ci am amam ak ci wér-gu-yaram ak ci digganteem ak nit ñi. Loo xalaat rek jinne daf ko def ak seytaane. Jinne yi nag am nañ ay jullit. Am na jinne yoo xam ne bari nañ yoo xam ne ay jullit leen, waaye nag yi nekk yéefar ñoo ëpp fuuf. Te jinne maanaam nim ëppi nit, Yàlla rek ko xam. Moo tax maîtriser leen yombut. Nit ki da ngay am loo xam ci ñoom rek, waaye ku taxaw ne dama maîtriser jinneem, kooku da ngay wax lu la neex. Ndax jinne yi ci boppam dañoo ëpp doomu aadama yi fuuf, ëpp leen doole fuuf. Te nit kat du gis jinne ci liñ baaxoo xam. Innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum.
Andi du gis jinne.
Maanaam ci liñ baaxoo xam. Man nga koo gis nag ci ay fànn, waaye liñ baaxoo xam, li Alxuraan wax, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum, laa googu ngay gis laa naafiya, bokkut ak lan dafa dàq, waaye du dàq goo xam ne mutlaxan la. Maanaam loolu da ci bari ñoo xam dañ ciy juum. Bu ne woon lan innahu huwa wa qabiluhu min haysu lan tarawnahum, kooku da ko dàq mutlaxan, nit mënta fexe ba gis nit. Waaye laa am na ak sette ci ay fànn nag yu wute wute. Xëy na beneen émission daneen def xususiyaat nga xam ne dañuy wax mamlakatul wala alamul jinni spécial, ñoom seen dundi nag nangam ak nangam li ñu ci Yàlla dénk ñu wax ko. Waaye daal liñ bëgg a leeral comme tomb yooyu nga wax, diggante rab, wolof nag mooy wax rab. Wa rab moom amul ci baatu arab. Wolof ci boppam moo koy tudde rab, wala mu tudde ko ay àndandoo, wala mu tudde ko ay gaay, wala mu tudde ko ay rawaan. Waaw, maanaam li tax mu tudde ko rab, maanaam jaxasoo gim jaxasoo doomu aadama ba daanaka nit ki mënta tàqoog moom, mënta tàqalikoog moom, wala ab diir lay doon mu ñëwaat, moo tax mu tudde ko rab. Moo tax ñu tudde ko rab ak seenug mën a yàq nit ki. Buñ ne nit ki dafa mën a rabe ak mën a yàqam moo tax. Kon buñ ne baatub rab wala baatub àndandoo rek, loolu ba tey ci jinne la bokk. Mën ngaa tënk wax ne kon rab kat mooy jinne ji nga xam ne mooy yàq doomu aadama.
Jërëjëf Serigne Djily. Mbokk yi, fàttali leen rek numéro bi mooy 77 743 30 92. Sëñ Djily, damay ñëw nag ci taqsimaat yi, muy mbooleem xeeti xaaj yi nga xam ni melokaan yi nga xam ni ku jinne jàpp, maam ku rab jàpp, maam taqsim, maam yan xaaj la?
Waaw, maanaam rab nag ni muy dugg nit ki dafa wuute ay duggin yu muy dugg nit ki. Am na ci ñoo xam ne ngelaw lay def ci ñoom, dugg ci ñoom. Am na ñoo xam ne ngelawal jinne mooy dugg ci ñoom, waaye du ngelawal jinne mooy dugg ci ñoom. Ngelaw loo xam ne day ànd ak tooke, mooy tax ngay feebar, di tayel, maanaam ak di sonn. Am na jinne yoo xam ne duñ dugg ci nit, ngelaw lañ lay sànni wala ngelaw loo xam ne day ànd ak tooke, bu ko defee nga yëg feebar ci yow, ab coono ak tayel ak xeet yu mel noonu. Loolu mën na mas naa ci am benn as ndaw soo xam ne bi mu ñëwee ci man, nettali na ma ni ko ngelawul saytaane dugg ci moom, waaye mujj def di ko def bopp bi metti. Dafa mas di tuur ndox, moo tax mag ñi daan aaye yu baree bari nit ki di ko def. Waaw, dafa ma tuur ndox, maanaam dox ba te waxtu timis la ko def, dem ba fenn rek mu bëgg a tuur ndox, mu bëgg a saw, mu saw. Bi mu sawee, nee na am na lu ko dugg, ngelaw lu sedd lu ko dugg ci biir. Nee na mi ngi koy fàttali, mi ngi koy fàttaliku. Ba mu jugee ci loolu la commencé nag di feebar, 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 yenn feebar yu bari la. Loolu ngelawal jinne koy def wala ngelawal seytaane, noonu lay dugge nit ki. Ma ne ko nag booba la la dugg. Waaw, nga xam ne boobaa da koy def ak wéridi, moo xam bopp bi metti wala yaram wi metti wala nangam ak nangam. Loolu benn xaaj la ci. Am na ci façon jinne yoo xam ne maanaam dañuy def lu mel ni al waswasa, dañuy jax-jaxee sa xel, lu mel ni day am lu ñuy wax ci say nopp di ko jax-jaxee, Loolu sax da nga koy jàng ci téere fiq yi, xam ne kuy jax-jaxee lu bari na ko bàyyi, xam ne seytaane ko def. Waaw, loolu ñoom it dañ koy def, nga xam ne day dem ba di la fàtte loolu mel ne alxafla, ngay fàtte lu bari wala ngay sàggante yenn sàggante yu baree bari. Am na jinne ñoo xam ne noonu la ñuy def nit. Am na ci ñoo xam ne nag li nga xam ne moo gën a metti ta ci nit ki mooy jinne yoo xam ne da lay dugg. Yàlla may na leen ko, nga xam ne day dugg nit ki, am fenn fu mu toog ci nit ki. Yaa ngi may dégg? Su dee jigéen ci wérul, am na ñoo xam ne mën naa dugg sa biir toog ci, nga xam ne doo am doom. Am na ndaw su ma masa kii ci loolu, waaye bi ma ko biñ jëflantee, jinne ci boppam, jinne ji ci boppam moo ko wax ne sa biir bi laa toog, moo tax bopp ba tey mënoo am doom. Te kooku léegi tey moom 40 at. Waaw, ne waxal sëriñ bu ma bàyyee ma, bu ma bàyyee dinaa génn ci yow. Wax ko lim daan def lépp. Nga xam ne bari na gàllankoor yoo xam ne ñoom ñoo koy def ci nit, wala mu toog ci sam xel, am lu maîtriser, nga xam jekki-jekki da ngay mel ne du def ataqabut wa sar, da mel ne maanaam di def crise épilepsie, wala ngay daanu ay jël yoo xam ne ñoom ñoo koy def. Maanaam crise épilepsie yi ngay dégg yëpp, 95% yi ñoom ñoo koy def. Xam ne da ngay jekki-jekki di daanu ay jël, ñoom ñoo koy def. Am na ci ñoo jinne yoo xam ne nag, yi nga xam ne dañoo soxor ba soxor, mën nañ laa dugg duggin woo xam ne sa dañuy déformer sax sa yaram, nga xam ne ay ñu bari dañ lay làggil, maanaam sa benn partie, lu mel ne achalal, xam ne dañ lay làggil benn côté bi, wala làggil sa loxo, wala làggil sa tànk, wala déformer spécialement sa jëmm, nga xam ne ku la gis xam ne yow mi wéru, sa jëmm ji rek. Waaw, comme ñi nga gis ñuy taxawal xeet yi deme noonu, yooyu xeet façon jinne yu soxor a soxor ñoo koy def. Waaw, kon xeet yooyu daal bokk na ci nit, jinne ni muy dugge nit ki ak ci biir yaramam ak ni mu koy yàqale. Waaw.
Ndax sëñ Jili, foofu am na lu mën a fekk ba du agsi foofu, du la dugg?
Waaw, loolu mën naa nekk ci
taqsim yooyu, muy xeeti xaaj yooyu yëpp nga wax, am na lu ko mën a fekk ba nit ki du àgg, du ko dugg?
Waaw, am waaw, xam nga taxsinaat moo tax wolof di wax ne maanaam fegu moo gën faju, fegu moo gën faju. Maanaam am na ay tegtal ak ay ñaan yoo xam ne bu fekkee duggagu la, boo ko defee jinne du la mën a dugg.
Lu mu soxor soxor.
Ak lu mu soxor soxor, ndax moom ay buntu rek, occasion lay am ci nit ki rek dugg ko. Maanaam ay maraaxil la. Jinne du jekk-jekk rek tëb dugg ci nit, occasion lay am rek daal di dugg ci nit benn. Te loolu ci ak càgganteem la, benn mu ñàkk am gàllaaj, wala mu ñàkk ñaanlu, wala mu ñàkk am protection, moo xam lu muy wax la, wala lu muy takk la, wala lu muy sangoo la, xam ne ak càggante lay am ci boppam, wala boog mu fekk leen foo xam ne waru leen faa fekk, lu mel ne dem ci tëdd ci taatu daqaar, wala di saw ci mbalit, xeet yu demoon noonu, wala di tuur ndox mu tàng fenn, nga xam ne loolu mag ñi daan ko tere. Boo ko defee nga am loo leen yàqal, ñu wëlbati ko fayu ci yow. Wala ngay dox timis, nga xam ne waxtu woowu la ñuuma yi di génn, ñu solu la ngelaw, wala ñu sol la, wala ñu feeñu la, jommal la. Waaw, bu ko defee nag yooyu moo tax gàllaaj dafa baax ci nit, dafa baax ci nit. Maanaam nit ki da ngay sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot, sàmm sa alal.
Sëñ Jili nag, damay jaar ci melokaan yi nga xam ni dégg naa ci biir tomb bi ma la laaj ak bi ko jiitu. Ki rab dugg, jinne dugg ko, seytaane dugg ko, buy nelaw yan màndarga lay jeexintalan ci moom? Nan la koy dikkee ci ay nelaw ba mu mën a xam ne man lii rab la?
Waaw, mandarga yooyu nag mandarga yu mat xam na, te mën nañ ci indi ay tënk yoo xam ne moo ci gën a fees. Fi ne bari na nit ki ñaq yu muy ñaq buy nelaw, ñaq di ñaq, ñaq yenn ñaq yi di ñaq rek, Ñaq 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 yi nga xam ne fu mu tëddee nelaw day ñaq.
ndox di génn.
Loolu bokk na fi mu ne ci mandarga yi ne am muy seddaay muy tàngaay. Am na ñoo xam ne seddaay tàngaay fu ñu toll dañuy ñaq. Loolu benn la ci mandarga yi nga xam ne booy nelaw di ñaq, ñaq yu metti.
Ñaq ñu ne la yow da ngaa wér, kuy ñaq daa wér.
Déedéet, am na ci xeeti ñaq yoo xam ne moom loolu jinne koy def wala rab a koy def. Li français tuddee cauchemar. Cauchemar mooy gént gént yu raglu ngay baril di ko def. Am na ñoo xam ne dañuy gént ba ci yàgg, dañuy tëdd di nelaw ba ci yàgg rek jug yuuxu.
Ndax gént gu tiit.
Ndax tiit. Loolu rab daf koy def. Loolu rab day def xeeti gént yooyu, moo xam ngay ak koo xam ne léeg-léeg day gént di naaw lu bari, di naaw di yéeg a ko wàcc, di naaw di yéeg a ko wàcc, Loolu jinne joo xam ne jinne ju dëkk ci jaww ji moo koy def. Nga xam ne fu daana fu mu tëdd 2 fan 3 fan rek dana gént di naaw. Loolu dañ nga xam rab wi ko topp ci jaww ji la dëkk, moo koy def la loolu. Fi mu ne am na gént yoo xam ne bokk na ci nga gént di nekk ci ndox lu baree baree bari. Gént ndox bu fekkul loo xam ne loo maanaam foo tëddee guddi gént ko, loolu xéewal la. Waaye bu fekkee da ngay def nag foo tëdd guddi rek gént di sang wala ne ci ndox, loolu rab daf koy def. Dañ lay xamal ne rab wi la topp, rab wi ci ndox la dëkk.
Comme daa am ñu dëkk ci jaww, am ñu dëkk ci ndox.
Am na ñu dëkk ci jaww ji, am na ñu dëkk ci ndox mi, am na ñu dëkk ci géej gi, am na ñu dëkk ci jéeri ji.
Ci àll yeeg yooyu.
Ci àll bi, ci montagne yi. Maanaam dañoo ëpp nit fuuf, ëpp boo xam dafa jéggi dayo. Waaw. Fii ne am na ci danga koy faral di ko gis. Nit di nelaw ba ci yàgg di waxtu.
Waaw.
Am na ñoo xam fu ñuy nelaw rek ñi nga waxtu, ñi nga waxtu di waxtu, kooku am na rab. Waaw. Ak ki nga xam ne day nelaw di yey bëñi kaj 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 kaj, loolu tamit rab moo koy def. Ak i tamit koo xam ne loolu moom bari na ñu muy dal, ñoo xam ne da ngay nelaw gént di mel ni ku ne ci duus bi di saw di tuur ndox, boo yewee gis lal bi tooy, loolu rab a koy def. Loolu rab moo koy def. Waaw. Ak di gént ak di nelaw ba noppi di ree, ñoo xam dañuy nelaw di ree, xam bu ñu nelaw dañuy ree rek, xamal ne rab kooku am na rab. Ak di nelaw di bëlbëli, maanaam foo nelaw di bëlbëli rek, loolu tamit boo ko dee def xamal ne am nga rab. Loolu daal bokk na ci liñ mën a tënk ne ku ko gént, ku koy faral di ko def ci gént daal, xamal ne am nga rab. Rawatina nag ñi nga xam ne da ngay gént di sëy lu baree bari. Am na gént di sëy boo xam ne nag loolu c'est naturel, nature la.
Nature la ak nit ci nit ki.
Nature la ci nit ki la, nga xam ne boo nekkee majeur, moo xam góor gi la, moo xam ko jigéen ki la, war nga ko def. Waaye loolu bokkut ak koo xam ne dafa am faru rab wala coro rab. Ki nga xam ne dafa am faru rab, ni ko gént gi di dikkee day mel ni dëgg la, jëmm lay doon, nga xam ne booy sëy da nga koy yëg comme ni ngay yëge booy sëy, di génn ndox, di génn lépp. Ah, noonu la ko rab di defee. Kon ñaare boo ko dee def lu bari rab la. Jigéen ju koy bari di ko def nag, bu ëmbee sax ñaari ëmb bi day yàqu, xam ne rab moo ko yàq. Waaw, yooyu man naa ne ab tënk la ci liñ mën a jàpp ci koo xam ne yaa ngi nelaw di ko def, wala nga am sa doom di ko def. Li ci gën nag, boo ko teelee nemm ko ci moom rek, nga teel caa jug, ndax rab dafa am ay étape buñ koy faje. Am na foo xam ne bu fa eggee day dëgër bopp.
Pour nga dindi faj.
Pour nga dindi ko day dëgër bopp.
Dëgg dafa mu bàyyi fay jeexit.
Faaw mu bàyyi fay jeexit, xañ na danañ ci ñëw balaa émission bi jeex.
Incha Allah. Sëñ Jili, foofu danaa ci dikk. Ki nga xam ne day gént léeg-léeg ñu maam, ndax bu ko rab jàppee dëgg-dëgg jàpp la muy gént di ko gis, mu koy lu koy tiital, lu raglo, bu ca teelu la jóg, est-ce que nekkul lu mu koy won la loo xam ne ëllëg dana ko gàllankoor?
Waaw, xam nga rab moom day yàq. Man mënumaa gëm rab buy defar, donte léeg-léeg naan sama rab bi damay wan lu dikkagul ak yooyu, léeg-léeg mën na laa wan loo xam ne lu war a ñëw ci wala nangam ak nangam. Waaye rab moom li muy ëpp def mooy yàq. Képp ku ko am daal, li gën mooy nga tàggoog moom, ba mënta tàggoog moom it, nga fexe wàññi yàq gi muy yàq. Waaw.
Ca mbokk yi, mu ngi noonu, kooku mooy Serigne Djily Abdoul Qadir Ba. Sëñ Djily ne damay jàllaat ci beneen bi nga xam ni dafa aju ci bu fekkente ne dafa dal nit ki léegi, rab dugg ko, seytaane dugg ko, jinne dugg ko, yooyu yëpp bu ko ci mën di dugg, bu fekkee nelawul, maam façon yi mu koy gaar yan la ba moom mu mën a xam ne man lii rab la?
Waaw, ñaare ki nga xam ne rab dugg na ko te nelawul, nan la koy xamee ci moom? Benn bu njëkk bi mooy lu ñu tudde daanu jël. Dafa am daanu jël ak lu ñuy tudde épilepsie. Épilepsie nag, ñaare ku ko am, diir ba mu koy def rek ngay xam ne kii feebar na. Bu ci jugee day yoraat am xelam. Bu dee day daanu jël nag, kooku ñaare rab wu dëkk ci moom la, nga xam ne même jëmm ji, même xel mi sax da koy desee dil ba noppi topp nag di ko daanale ay jël.
Mooy yóbbu xel ma.
Day yóbbu xel mi. Xam ne léeg-léeg mën na def jël yu jege, mën na def jël yu sore. Épilepsie nag yi ci bare bari dañ lay wax dañuy dem ci garabi tubaab bi di ko faj, waaye ñun Yàlla dénk nañu saafaraam ba ñi ci jot a faj bari na, kenn xamul nu mu toll. Ndax man li ma la wax rek, Am na nag épilepsie yoo xam ne accident moo koy waral, nga xam ne yuur gi ci boppam mooy yëngu. Loolu bokkul ak épilepsie bi nga xam ne rab a koy waral. 95% yi nit daanu épilepsie, loolu rab a koy def. Bokk na ci nit belbeli, xam da ngay bari looy belbeli, sa yaram taayal, loolu rab moo la koy def. Am nga rab. Maanaam booy toog mel ne day am luy wëlis ci sa nopp bi, mel ne luy am luy wëlis wala luy mbiib ci sa nopp bi, loolu tamit xamal ne am nga rab. Lu ñuy tudde mettitu bopp, bopp boo xam ne maanaam day metti mettit wu tara tara tar, doomu tubaab boo naan du sedd, rawatina nag ginnaaw tàkkusaan ak timis, nga xam ne ci la lay gën a daaneel, xamal ne am nga rab, rab a koy def. Dégg nga li ma la wax? Ak li ñuy tuddee tayel, jekk-jekk tayel, tayel gu métti, sa mbagg yi di diis, ak sa digg ginnaaw gi di diis, nga xam ne da ngay jekk-jekk mel ne ku sonn lool, boo yeewoo doo mën a def dara. Loolu xamal ne am nga rab, rab a ngi ci yow. Am na rab yoo xam ne buñ la duggee dootoo nangoo jaamu Yàlla. Am na ndaw sama doon faj, moo tax rab dafa soof.
Sëñ Jili, loolu bëri nañu, loolu sëñ Jili bëri na ñu ma ci maanaam laaj lu baree bare bari. Dañuy jékki-jékki julli sax pour ñu def ko dañ koy waaj di ko waaj, jaamu Yàlla ji dañu mel ne ku ci tayal, jékki-jékki nag farluwaat ci maam loolu.
Am na loo xam ne rab daf koy def. Am na xale boobu boo xam ne xale bu mënoon a jàng la, maanaam bi ma koy faj, rab bi li mu wax moom dana kii dafa mën a jàng, dafa nangoo jaamu Yàlla, wax ne moom moo koy tere jaamu Yàlla gi sax, moo ko koy tere, du julli ndax moo ko koy tere. Waaw, maanaam rabu yéefar bu la duggee du nangu ngay jaamu Yàlla, du nangu sax ngay jàng alxuraan, du nangu ngay tudd Yàlla. Waaw, ak li ñuy tudde dikkile. Dikkile ñu bari xam nañ ko, mooy jekk-jekk rek merte kenn defu la dara, wala ngay jekk-jekk pour am na ñoo xam ne sax pour nga ne ci biir nit ñi problème la, pour nekk ci biir nit ñi kooku problème la, day mel ne sa xol moo ko dul man, day am na boo nee ci biir nit ñi day am lu lay wax ni génnal, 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 génnal. Ak bari yenn bari fàtte yi, di fàtte yenn fàtte yu gaaw yi, loolu fi mu ne rab daf koy def. Yooyu daal ci tënk, mën naa gën a yaatal loolu nag, waaye loolu bokk na ci li nga xam ne ku ko nemmiku ci yow, xamal ne am nga ko te war nga cee jug.
Waaw. Jërëjëf Serigne Djily ci sara bu am solo boobu ci képp ku rab gaar ci boo nelawul. Gannaaw bi ñu leeralee kuy nelaw, signes yi nga xam ne bu koy gisee rek mën na caa jóg xam ne rab la, waaye ki nelawut leeral nga ñu ci. Kon sëñ Djily, maanaam ki signes yii yëpp feeñ ci moom, wala muy door ci moom, wala mu yàgg ak moom, ndax am na fu muy toll dindi ko dana wees wala dana jafe, wala bu ñëwee mën nga ko cee dimbali ndeem wër na ci ba dajal?
Waaw, am na rab yoo xam ne nag tàqalikoog nit dafa jafe, lu jafe-jafe la, danañ ci ñëw ci kanam. Boo laajee sa dernière question bi. Am na rab yoo xam ne tàqalikoog nit dafa jafe. Man léeg-léeg nit dana ñëw ci man, ma xool ay mbiram, ma ne la mënuma laa faj. Waaw, ndax man li may wax rek day doon loo xam ne lu mën a nekk lay doon. Tey lu mën a jariñ nit ñi, ndax nit ñi dañoo sonn ci sëriñ si. Xam ne moom ku ñëw ci yow rek nga encaissé, ñun bokkuñu ci ñuy def loolu. Waaw.
Léeg-léeg nit ñëw nga ne ko.
Waaw, mënuma ci dara, mënuma ci dara, waaw.
Ci mbokk mi ngi noonu, loolu moom daa doon lu wér loo xam ni lu am solo la. Kon yéen ñiy wéy di topp Serigne Djily TV ci YouTube bi ak ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci mboolem plateforme yi, TikTok ba ci Instagram, Facebook, fu mu mën a doon, wéy leen di partager tey abonné ngeen mën di jëriñ jot njëriñ yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci jataay yi nga xam ni Serigne Djily ngeen ci àndal, incha Allah. Kon sëñ Djily, damay jàllaat ci sama beneen question bi nga xam ni dana dikk ci rab ak rabu cosaan. Lan moo leen wutale ak it lu ci nekk bu gaaree nit ki, naka la ñuy mën a xamee lii rabu cosaan la, ndax dana jariñ wala dana lor?
Waaw, xam nga mën nañoo far boole yëpp rek. Ñuy tuddee rabu cosaan dafa am, ak rab boo xam ne nit ki dafa ko judduwaale, ak rab boo xam ne dafa gaar nit ki, maanaam da koo dab, ak rab woo xam ne da koo sol ngelaw. Rabu cosaan nag buñ koy wax mooy rab yoo xam ne dañoo ànd nag say maama ki maamaat, daan jëflanteeg say maama ki maamaat ci jëflante yi wuute nag. Waaw, bu dee fii ci Sénégal bari na ci ñoo xam ne yor seen xàmm, maanaam sa waxuma ko nag pour saboter kenn, ndax xàmm man duma ko digal kenn waaye duma ko tere kenn.
Rab yooyu nag kenn mënu koo teqale ak nit. Ku la ne mën naa ko, kooko waxu dëgg.
Déet waay.
Rabu cosaan kenn mënu koo teqale ak nit. Waaw, moom kay da ngay def loo xam ne duñ la mën a yàqal.
Duñ la lor.
Parce que day bokk ci yow. Waaw, fi mu ne bokkul sax ak rab yoo xam ne Yàllaa koy booleeg yow, lu ñuy tudd alxarin.
Xarin moo laa bëggoon a tëjee.
Lu ñu tudd alxarin, loolu ba tey bokkul ak rabi cosaan. Loolu alxarin moom bind la boo xam ne Yàlla moo ko bindaale ak yow, loolu leen tudd alxarin. Bokk na ak rab yoo xam ne dañ daan jëflante say maam ak i maamaat, ñoom ñu jur ay doom topp. Loolu dafay mel ne ci famille bi lañu bokk. Day mel ne yéen a bokk famille, ñoom loolu lañ lay jàpp. Kooku nag pour nga tàqali ko ak ñoom, gisuguma ku ko man de. Moom kay li ngay def mooy fexe ba liñ lay yàqale ñu wàññi ko. Waaw, dafa mas a am sama, dafay am sama benn xarit ma nettali, moom it ci day yëngu ci wàll wi. Bim fan yi dafa am rakkam bu daanu. Day jékki-jékki rek daanu. Bi mu daanoo, yónnee na ma audio yeeg yëpp. Bi mu daanoo, muy wax ak jinne ji naan ko: "Yow la kan ak foo dëkk ak nangam nangam." Waaye lim ko wax dana ko: "Yow sa maam diw, ca guy nga seen dëkk sàngam, yaa ngi may dégg, da ngeen daan def, sa maam da daan def saa yu ne mu am bu lekkee sànni ñu ay yax, yax yooyu lañ daan dundee, moo tax ñu toog foofu. Léegi nag loolu amatuñ ko, moo tax ñu tasaaroo ci biir njaboot gi." Yaa ngi may dégg li may wax? Ñi nga xam ne am nañ xam-xamu rab laa wax de, waxuma gono yi tàndale la. Ñi nga xam ne am nañ xam-xam laa wax. Li ma wax xam nañ ko bu baax. Rabu cosaan moom kenn mënu koo teqale ak nit. Man fi ne jàng naa ba jàng nit ñuy sampe.
Xam.
Nit ñuy sampe xam, waaye duma ko def. Waaw, léeg-léeg nit samp ma, nit sant ma ko, waaye duma ko def. Waaw, moo tax rabi cosaan kenn mënu ko taxale. Da ngay fexe ba yàq giñ la yàqal.
Ñu bañ la koo yàq.
Ñu bañ laa yàqal. Loolu it fajum boppam la. Du luñ mën a wax fii ci kaw.
Mbir bi la. Léegi sëñ Jili nag, foofu dina am lu ma fi dugal, ndax da nga koo cof léegi sax, nga baal ma ci dog gi, muy ngelaw ak seytaane, liggéey bi muy liggéey, muy rab, ndax dana liggéey, ndax jàngoon alxuraan waxoon nañu ko, yuallimuna naasa sixra jooja, mel na ni kon ñoom jàngal nañu nit ñi nu ñuy liggéeyee lu bon. Maanaam xeetu liggéey yi rab di liggéey ak xeetu ngelaw yi muy bàyyi ci nit, tooke googu, maanaam yooyu fa bëggoon naa nga dikkal ñu ci mandarga yi.
Waaw, mandarga yi wax naa la ko. Mandarga yi daanaka li muy def ci nit ñoo bokk. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa ci yëngu, yaay xam nan la dugge nit ki.
Rab day liggéey nit.
Dafay liggéey, maanaam liggéey buñ def rek, liggéey buñ def, moo xam xaatim la, moo xam sunguf la, moo xam lu mën a doon, am na jinne yuñ ci tawkiil, jinne koy doxal. Faaw jinne yi ñoo koy doxal. Am na ndaw su ma doon faj fii, maa ngi turam ak lépp, bi ma koy bi jinne ji li mu wax dane da ko tuddal tànt ji nga xam ne moo ko ko def, tànt ji nga xam ne moo ko ko def, da ko ko tuddal. Nga xam ne xeetu boole lay doon ci ñoom, ndax ñoom dañuy dox ci loolu, dañuy dox ci baatin. Waaw, maanaam da ngay tawkiil. Nga xam ne dañuy jàngale askan li ñuy tudde al azima ak tawakkul, yooyu dañ ci ñoom dañuy duggaale ci biir fii ne. Waaw, bari na ci yoo xam ne ñoom ñoo koy liggéey, yoo xam ne ñoom ci boppam dañ ciy ànd ba daanaka duñ ko sañ a bañ, dañuy dëkk ci jëmm ji nga xam ne sañu ñoo génn jëmm ji, ndax ñoo liggéey bi ñooy ànd. Waaw, moo tax ma ne la ci tàmbali bi, lépp daanaka lépp loo xam ne day gaar nit rek, man nga ne 80% yi wala 95% yi diggante rab la ak jinn ak seytaane. Ndax kat yonent Yàlla Yuusuf, ba ko Yàlla tegee nattu ba tegu ko kenn ku seytaane, dana rabbi anni massani shaytaan bi durrin wa azab. Waaw, moom la ko teg de.
Dëgg la.
Waaw, kon nag yëf yaa ngi noonu.
Sëñ Jili, loolu leer na, mel na ni foofu la ñuy taxawandi. Kon sëñ Jili, rab daal xeet yi muy gàllankooree doomu aadama ci luñ mën a xam ci kaw ak ci luñ mën a xam ñàkk a xam te muy mbiri biir bari na. Waaye nag loolu yi ànd ak loolu yëpp, ndax ku mu dalak ku mu dalagul, ku ci teel a ñëw ci yow da nga ko mën a dimbalee loo xam ni dana mucc ci rab, ndem yëgugul benn signe boo xam ne nii bu koy gàllankoor la.
Waaw, xam nga maanaam rab moom, maanaam ba ci jigéen joo xam ne dafa ëmb, boo gisee ñu ne rab kii du ko judduwaale, rab dina fekk liir bu ne ci biir yaayam mu dugg ko.
Mu dugg ko. Bu defee nga xam ne da ko judduwaale ba tey, loolu lu naqaree faj lay doon. Man loolu li ma ci man, bu fekkee day daanu jël moom, man naa fexe ba jël bi arrêté. Waaye loolu ñu tuddee rab bu judduwaale moo tax ñaare nit ki bu tolloo fenn, bu ëmbee, dañ koy sàmm. Mag ñi dañ ko daan sàmm, dañ ko daan sàmm. Ak it boo jotee sa soxna, yi nga war a wax ak musla yi nga war a def ak léegi nag yooyu yëpp lañ bàyyi, moo tax jafe-jafe yu bari ñu koy am. Rabu judduwaale nag léeg-léeg day dem ba déformer nit ki. Su boobaa wala nit nitoor la koy tudde, nit nitoor, nit nitoor la koy tudde. Waaw, kooku tamit faj ko yombut. Waaw, kooku faj ko yombut. Rab yi nga xam ne mooy gaar nit ki nag, nga xam ne moo ëpp benn dañuy tudde faru rab wala coro rab, wala mu sol la ngelaw, wala mu def la feebar, wala mu lay feeñu, yooyu moom yi ci ëpp mënees na ko saafara ci kàttanu suñ borom.
Ku mu dalagul mën nañ la.
Waaw, ku mu dalagul it mën nañ laa defal taxsin boo xam ne du la dal. Sénégal nag neexut a ñaane, ndax rab ci boppam wala jinne dañuy toj gàllaaj fi mu ne. Dañuy toj gàllaaj, dañuy yàq saafara. Léeg-léeg mën ngaa faj nit, li nga koy jox du ko jëfandikoo. Ah, léeg-léeg ñu yooyu dañuy dal, dañuy jinne yi dañuy wax ne maa ko tere, maa yàq téere bi, maa tax boo ko joxee saafara si du ko sangoo, maa ko koy tere, nangam ak nangam. Yooyu yëpp rab daf koy def. Moo tax am fajam du caaga ne da ngay ñëw benn yoon rek comme ni ko gaa yi defee. Dañoo yaakaar ne dafa yomb, waaye du lu yomb, nekkut lu yomb faj rab. Waaw, lu jafe-jafe la, te it looy topp la, du caaga ne benn yoon rek mu ñëw demaat, déedéet, looy topp la.
Sëñ Jili, jotaay bi nag xam naa ni waxtu wi mat na, ma bàyyi nga tàggoog mbokk yi ñuy topp rek ak message bi nga leen di yóbbante, su ko defee ñu tëj jotaay bi incha Allah, dig leen beneen tomb.
Waaw, di sant bu baax ci dalal gi ñu dalal ak laaj question yi ngir dimbali ñi nga xam ne ñoo ñuy topp, ndax nit ki lum xamul xamu ko rek. Waaw, nit ki mën naa noonoo dara wala boog mu bañ dara, fekk loolu ñàkk xam la. Te rab moom nit ki da ko war di bàyyi xel saa yu nekk, ndax li ëpp li gàllankoor nit ñi rab la. Lépp loo xalaat ne rab du ko def nit rek, dana ko def ci gàttal. Waaw, kon nag ñu bàyyi ci suñ xel bu baax, nit ki da nga war di sàmm sa bopp, loolu la mag ñi wax, di sàmm sa njaboot, di sàmm sa alal, di sàmm sa yëf. Mooy tax yàqu-yàqu moom mënta ñàkk, waaye mooy tax bu ñëwee rek du metti, du diis. Di leen jox dig daje ci beneen tomb yoo xam ne dana yitteel nit ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Djily Abdoul Qadir Ba, mbokk yi, mu ngi noonu tey tomb bi ñu leen indiloon, yéen ñiy topp seen chaîne bii di Serigne Djily TV ak mboolem plateforme yi nga xam ni ña nga ca, rawatina TikTok. Kon tey tomb bi lañ indi woon ci wàllu rab ak fànn yi nga xam ni moom la làmboo yépp nag, waaye nag ëpp na lii ni ko sëñ Djily waxee, ab tënk la rek ci luñ mën a waxtaane ndax waxtu la. Kon ñuy ñaan ngeen wëy di gën a abonné tey yaatal ngir baaxe képp koo xam ne nii xëy na li nga mos ci waxtaan wi bëgg nga ko mu mos ko, nga jottali ko jataay bi nga xam ni mooy nga partagé ko vidéo bi incha Allah. Numéro bi ngeen di jotee Serigne Djily nag ngir laaj bi ngeen ko bëgg a laaj wala lu leen gaar wala lu leen dal ci biir waxtaan wi, ngeen dégg ci seen bopp, yëg ci seen bopp, jokkoo leen ak moom ci 77 743 30 92, 77 743 30 92. Ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, di leen digaat beneen jataay ñun ak Serigne Djily ci Serigne Djily TV incha Allah. Ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.